La ñuy wax rek ak yenn promoteurs yi wax te duñ ko matal. Mais bu dee man Moussa Ndoye moom, li ma waxoon rek, pare na. Ku ñu lamb booleel ñu bëre, parce que instant yi bëgg naa wax, dama kaa soxla man. Waaw, dama soxla lamb. Non, je sais pas, man xaw ma ba léegi, ndax dama doon dégg ñu naan Moussa Ndoye lañ fay, mu ni na kese bi bëri, ainsi de suite, te amul benn promoteur bu ma mos a wax ni man nangam laa lay fay si Diène Kaïré. Loolu moo ma xawoon jaaxal quoi. Mais comme nag Yàlla def na am na combat moo ko Zarko, Yàlla na si Yàlla def jàmm, c'est le Sénégal qui gagne, que le meilleur gagne. Mais daal maa ngi toog di xaar. Am na yeneen adversaire yu fi nekk, am na ay combat yi dinañ bëri ren. Suñ bëree pare, xam naa mën naa am ma am ci combat revanche. Waaw, est-ce que loolu lay defoon si sama côté staff, ñoom ñooy xool ndax la ñuy maye wala ñuy ñaan revanche. Waaw, loolu kese la. Mais non, maa ngi taxaw rek, maa ngi xaar rek. Waaw, maa ngi xaar, waaw. Non, dina métti, mais dañ koy doole Yàlla, ndax dañ daan dur amul, lamb amul. Kon dañoo dab rek. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm suma gars yi. Waaw, dafa am lu may di rek.